Ko balaame sax lu bari, parce que ba ma defee vidéo bi, magam ju góor dafa woo Maya ne ma neel Adama mu bàyyi mu sedd pour affaire Rema bi, dina ma tegal ndax suba lay taxaw. Bu taxawee suba ba jóge tribunal dina ma woo. Ma ne ko live bi ma dig Sénégalais yi, amul ku ma ko mënee teree def ci àdduna bi. Sama live bi ma dig Sénégalais yi faaw mu am, parce que li may wax nii du pour Bébé Rema, déedéet, du pour Bébé Rema. Gis ngeen daaw, xawma daawaati jéeg, waxi Adamo du ngeen ko du déglu, mais barke Alxuraan karim, man bu ngeen ma du déglu den cuum. Daaw attaqué wu ma fi woon ay influenceur, ne leen bu leen leen ñee, bu leen leen ñee, bu leen leen naw, dee leen liggéey, ngeen gëm seen bopp, ndax ñii seen xaalis bu ñu yor yëpp ci xale yu góor yi lay jóge, te dañuy joxe seen bopp pour mën a am xaalis di teral seen yaay. Fii laan ko wala waxuma leen fi, nan waxante dëgg rek. Tooguma fi woon influenceurs yëpp, ma teg leen kenn ku nekk, wax leen li ñuy def ñoom ñëpp, kenn du ma bàyyi ma fen, kenn mënu koo weddi ndax yàggul. Fii man maa ko fi njëkk a def, man maa fi njëkk a affaire si ñoom ñëpp, wax leen li ñuy def. Dama ne bu leen leen ñee, bu leen ñee benn influenceuse. Xam nga nee nan 100 millions la jël ci booy bi, jënd ci oto. Ba mu ci jëndee oto, li ci des mu tabax ci kër, xawma lan ak lan ak lan la ci def. Intéressé wu ma lim ci def, mais li waral live bi mooy dama bëgg ngeen xam ne part de responsabilité bi yëpp parents yi la. Dama ne kenn du ci génnee ndeyu waajur yi. Yow mënoo am sa doom
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall, ces lutteurs là.
faratas Yàlla ak sunna Yow mi yaayam yoroo sarab ndeyam te depuis année yaa ngi judd. Yow mi papaam yoroo sarab ndeyam depuis année yaa ngi judd. Mu nekk xale bu ndaw, liggéeyul, nekkul ci contrat, du xëy ba tàggu la liggéey, amul lu muy def, di jël ay millions di la ko jox, naan la maa la ko may, di jënd oto bu rafet boo xam ne yow mosoo ko am, bàyyi mosu mu am, mënoo am sa fulay bopp toog ne ko Rema, oto bi fan la jóge? Oto bi cher na, fan nga ko jënde? Mënu laa génneel contrat bu liggéey oto bi, parce que du publicité, du kasaw-kasaw yi ñuy def, ndax maywul xaalis. Mais doo ko def. Xam nga lu tax? Parce que Rema mi ngi lay compal xaalis. Boo bëggee Màkka mu yóbbu la, soo bëggee foo dem mu ànd ak yow, boo soxlaa dara mu jëndal la ko. Mais est-ce que xam nga xaalis bi mu la koy defaree fan la jóge? Responsable bi yéen la. Mais da nga war a woo sa doom ne ko lii fan la jóge, ndax yaa ko liggéey. Xaalis bii nga yor fan la jóge? Lii nga may bëggalee nii may kontaan, foo ko jële? Ndax man Rema, yow liggéeyoo, nekkoo ci contrat, te millions yi dafa bëri, publicité mënu ko maye, fan nga ko jëlee? Lii mooy wax ji, lii moom mooy wax ji. Parents yi la, parents yi la. Lii mooy wax ji. Lii lépp parents yi la, lii lépp parents yi ñoo ko waral, moo tax ñu am. Dama ne la parents yi, bu seen doom yi cagatoo, ñoom la neex, bu nu kattanteeg ñeneen, ñoom la neex. Mais parents yi dañoo gëm sarab ndeyam. Waxoon naa ko fi ci benn vidéo, ñu koy challenge, yéen a koy fàtteku. Bu parents yi bëgguñu ferraille, bëgguñu soudeur, bëgguñu menuisier métallique, bëgguñu maçon, bëgguñu tuurkatu ripaas, bëgguñu baykat, bëgguñu tuurkatu mbalit. Daa leen ko répété waatal action bi ma fi defoon. Da ngay ñëw ci kër gi, ci kër mère beeg paa bi, nga ñëw présenté wu: "Salaamaaleykum mère, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ça va? Naka dëkk bi? Nice."
Sama yaay laa koy.
Déglu ma de. Rema présenté la: "Yaay, papa, kii mooy sama copain, Adama la tudd." "Ah Adama, na nga def? Ça va? Yaa ngi si jàmm? Naka dëkk bi? Ça va? Baa yaa ngi cool? Nice, ça va." Yaay ji: "Rema, baal ma ma gis la." Rema ñëw: "Waaye yow Adama mii nga dugg mii kan la? Lu muy def ak lu muy liggéey?" Ko: "Non, man de ba ma ko xamee yàggul quoi, mais nag ku baax la, dama ko bëgg, mais moom menuisier métallique la, menuisier métallique lay liggéey quoi, mais nit ku baax la." Yow yaa tuuti bët, billaay Rema yaa bon. Yow bu ma lay jur sa yaay ni mu mel, nga may indil ay menuisier métallique ci kër gi, te ma sonn sa kër baay, heure bi war laa fekk nga tekki. Looy duggee ci menuisier métallique yoru sarab ndayam, génn ci biti, génn ci salle bi, mel ne waxul ak Rema dara. Ça va? Boo yorul xaalis nag du la tegal boisson de. Rema, may ko ndox, ndox maa ngi ci frigo bi. Soow moom doo ko dégg, njar ak boisson. Déglu ma rek, may ko ndox, mu may la ndox nga naan. Boo demee ñàkk nga ko. Léegi nag deuxième part bi mooy buñ demaatee ci kër gi, indiwaat beneen Adamo, ba yaay ji woowaat ko ne ko: "Yow moom kii nga indi kan la?" Mu ne ko: "Kii de joueur football professionnel la."
Waaw, waaw, Manchester City lay footballé wala Manchester United wala Real Madrid. Sama doom ji xamoon naa ne dooma gàcceel. Barke alxuraanu karim. Génn dañuy sukk nag. Jóob, Jóob, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Toogal, toogal. Vraiment, frigo bi am na boisson yow indi ko, defaral soow mi. Yónneel Alaaji Jóob mais mu dem jëndal leen kii yi, banaana yi kii yi ak pomme yi gaaw ngeen dagg ko. Laajal ma Ablaye Ndeera ndax am na xaal. Defaral ko soow. Lii mooy Sénégal. Lii, lii. Xam nga ne ko kon moo dugal ci Rema kattante. Lii mooy Sénégal. Lii duñ wax dara, na nga yor xaalis rek, xaalis moo tax Touba mel ni mu mel. Touba, xanaa xamoo buñ ko tegoon ci yoon, Touba buñ fa yemee rek jur lu ñuy dem Màkka. Boo fa demee mi ngi mel ne gis nga yonent bi, ndax la fa Serigne Touba liggéey ak teral gi ko Yàlla teral. Mais taalibe Serigne Touba yi nag, Yàlla def leen nii, ngeen ne du fi amee. Dama ne leen loolu ku mu metti, il faut nga dem nga taal gaz nga toog fa. Kenn mënu ci dara. Wuyu ma, wuyu ma, kenn mënu ci dara. Képp koo xam ne Yàlla teral na la ngay taalibe Serigne Touba, wane ko bu màggal jotee. Kuy taalibe Serigne Touba, bu la Yàlla teralee, wane ko. Mais Touba dañ teraanga lan fa xam. Mais ñi ngi def Touba loo xamante si nii kenn xamu ko, ñii defuñu lu ay. Dama leen di wax différence nag Jojo Glow nag sañse bu rafet la def. Barki alxuraanul karim. Xam nga démb dama ñëw rek ma ne amul vote. Amul vote de, du ma def ak ñoom concurrence. Mais dama ne Jojo Glow dafa sañse. Lu rafet la sol. Takk ay or yu am solo. Benn affaire moo ma neex ci Jojo, xam nga mooy lan? Moom day jël, moom nekku fi di ay copier diw def na lee. Non, non, moom day xool li ko jàpp. Nga xam ne bu ko solee day rafet, mu def loolu yem ca. Kii mooy Jojo Glow. Day xool qualité li ko jàpp ak li nga xam ne bu ko Jojo solee day rafet rek mu yem ci. Lii la, lii, lii. Ba pare qualité yi ma neex ci Jojo yàgg naa koo wax, dama koy waxaat. Xam ngeen lan moo ma neex ci Jojo Glow? Dafa teey, dafa dal, waxam bëriwul, du détail, du werante, du xulloo, du daggasante. Te barki Serigne Babacar Sy ni ko Yàlla def ci jaaykatu diw yi, defu ko kenn. Wax jee fi na rek, diw am na, sol na 40 yére, 50 yére. Dama ne la, ni ko Yàlla def ci jaaykatu diw yi, defu ko kenn. Mais nit mënu koo xam. Xam nga lu tax? Parce que nii lay def. Boolewul wax dara ak ay wax. Man dëgg rek laay wax. Dara Jojo Glow boolewu ko ak ay wax. Mais ni ko Yàlla teralee, teraleegu ko boog jaaykatu diw fii ci àdduna bi. May na leen nag ñoom ñëpp, Yàlla ngi leen di may. Mais ni ko Yàlla def, xam nga bu ma nee ni ko Yàlla def, dañ naan non, ni mu mel, maam ni mu mel. Déedéet, du concurrence. Dama ne la Jojo ni mu mel, barki alxuraanul karim, pour nit mel ko jafe na. Loolu kay man maa leen ko wax. Mais dafa boole pat ak organisé. Loolu la ma neexee kese. Te yéen xam ngeen ne bu ngeen seetloo Adamo, xam ngeen ne ay waxam yi mu doon wax ci Jojo Glow musa saase. Da ngeen fee mës a gis ma ñëw wax contraire bi. Daaw ba ren bu ma affiché Jojo Glow, dama leen di wax qualité yi ma neex ci moom. Ndax mas naa koo saase? Musta deñ. Chaque jour ma live fi màggal, chaque jour mu am, chaque at man musuma saase. Waaw, sama waxu démb mooy tey. Lii la ma Jojo neexe. Lii la ma Jojo Glow neexe. Waaw, nit ku dal la, nit ku teey la, nit ku bëgg boppam la, nit ku mën a dimbali doomu aadama la te nit du xam. Nit koo xamante si nii dafa simple, sañse sañse yu rafet, du fi nekk di wax, du fi nekk di yuuxu. Sañse sañse yu rafet, toog nit ñi commentaire. Li ko jàpp mu ñii booy wax Jojo, boo dee wax ay concurrence ak yooyu, da ngeen ko ciy génnee. Parce que ba ko Yàlla bindee ba tey musa bokk ci ay détails yuñ koy tëkkaleeg ay nit ak di concurrence. Wax dëgg Yàlla, bu dee qualité moom moo leen ko ëpp, bu dee ay valeurs yu bari moo leen ko ëpp. Personnalité gi ci moom nekkul ci ñoom. Personnalité nag ci nit lay ne, te loolu ci Jojo la ne. Waxuma la ke ñeneen ñi amuñu personnalité, mais dañoo wuutee. Personnalité yi ak dignité yi ak classe gi dafa wuutee, il faut ngeen nangu loolu. Kii barke alxuraanul karim, femme battante la. Jojo nit ku baax la. Waaw. Jojo Glow, loolu mooy différence am ak ñeneen ñi. Lii laa am ci lu may wax ci Jojo. Maanaam li ngeen di def tëkkalee kii ak nii, moom elle est trop loin de ça. Dama bëgg mu leer ci yéen. Elle est trop loin de ça. Trop loin, trop même. Bu leen ko sax boole ci détail yooyu, nekkul ci yooyu. Loolu koy man maa leen ko wax. Waaw, waaw. Beneen bi, Damay ñëw ci Tutu Asu. Damay ñëw ci Tutu Asu. Tutu Asu nag, dama ko gis benn, mu gis benn chaîne bu rafet, mu takk ko, buy wëndeelu di def nii, mel ne wantaay. Mais Tutu Asu, sañse nga nag, sa sañse rafet na, barki alxuraan karim. Tutu Asu nag, lenn rek moo ma metti, xam nga muy lan? Dafa am ñu nekk ci TikTok yi di jël ay photo Tutu Asu wala ay waxi Tutu Asu, di ko jël, di jël photo maam wala keneen di ko fa teg, comme que Tutu Asu wax ji muy wax diwa ko moom. Te barki Yàlla mus sa toog wax lu ñaaw ci maam, du wax lu ñaaw ci benn jaaykatu diw. Nanu bàyyi loolu, nanu bàyyi li nu nekkee tim yi, nanu bàyyi di jël waxu nit di ci taf photo nit. Loolu baaxul, kenn du ko def, kenn du ko def. Dañuy jël wax fu Tutu Asu di waxee wala keneen di fa waxee, ñu jël waxu Tutu Asu, jël photo maam wala photo keneen taf ko fa, mu mel ni kii day wax ak kii. Ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku nekk ak li la Yàlla wërsëgale ak lim la teral. Ala kullu alin, jaaykatu diw yii, li ngeen mën a lekk rek ngeen di lekk. Kenn du jël sa wërsëgu morom, munta ne. Ku nekk li la Yàlla may ca nga yem. Tutu Asu mi nit ku baax la, te dafa sañse ci màggal gi. Jëkkëram sañse, doomam sañse, mu def ay oram yu ne muut, def sañse bu am maanaa. Moom tamit ku am jom la, liggéeykat la. Ñii da ngeen leen a war a jàppale, ñu mel ne Tutu Asu, ni ngeen di jàppale nit ñi lañ leen war a jàppale, parce que ay femme battante lan. Gars yi, su ngeen gisee jigéen muy daan doole di def loo xam ne góor mënu ko, mais lépp moo tax duñ ko jàppale. Mais soo ko day bëgg ku ne mu affiché la di wax ci yow, di wax, amul, loolu amul sens. Jigéen juy daan dooleem di, xam nga ñan la ñuy def caga yeeg ñiy taxawàllu ak ñi nga xam ne dañuy def lu bon. Mais kuy liggéey, bokk ci société sénégalaise, di anticiper ci développement réew mi, di fay ay taxes, yor ay employé, jël ci jeunesse yi di leen fay, mais ñooñ dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a dooleel. Man lii laa xam. Ay jàmbaar lanu, ay jigéen ñu jàmbaare lan. Tutu, dama ne sa sañse rafet na. Dama ne sa sañse rafet na te am na maanaa. Toj nga réew mi de, toj nga réew mi. Waaw, léegi nag damay ñëw ci Mame Ndiaye Savon. Maam nag ci kanamu Sénégalais yi laay waxee. Xam nga maam, bu ma dee wax ci moom li nekk sama xol, damay wax li nekk sama xol ndax dama koo xam. 5 ans damaa ànd ak moom ba mu siiwagul. 5 at ma ànd ak moom, maam siiwul, man siiwuma. Ñu bokk benn groupe WhatsApp, TikTok boolewuñu. Ma jël lu démb la boole ko lu tey li di ko jàppale. Mais saa yu ma waxee ci maam, ñu ne dafa far. Saa yu ma waxee ci maam, ñu ne da ko wéef. Te barke Serigne Babacar Sy, dërëmu Maam Ndiaye Savon jógewul ci moom ñëw ci man. Barke alxuraanul karimi, ci 17 000 sénégalais ci laay waxee. Dama ne la, man njariñ bi nga xamante si ni sax Jojo Glow amal na ma ko, wala mu am Tutu Asu, wala keneen ak keneen, moo ma ëppal njariñ foofu. Ñooñu sax ñoo ma ëppal njariñ foofu que Maam Ndiaye Savon. Mais man nitu kóllëre laa. Déggalu ma la, Jojo Glow, Tutu Asoog ñeneen ak ñeneen, ño bu dee njariñ rek ak lu nit ki di xool ak lu nit ki di li lay defal ak li lay may ak li lay nangam, barke alxuraanul karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, Jojo Glow, ñoom Tutu Asu, xoolal, ñoom ñoo ma ëppal njariñ sax Maam Ndiaye Savon. Mais gis nga nit dangay am sa nit. Kii sama nitu kóllëre la, sama nitu wóllëre la, sama nit ku yàgg la, barke Serigne Babacar Sy. Mais dama ne damaa gis ki nga xamante si nii Sokono stress taf na ko, di ko yàq lu ñaaw parce que dafa dem ca màggal ga sañse. Mu ne maam day influencer ay nit, day def ay nangam. Les gars yi, nañ waxante dëgg. Maam Ndiaye Savon, bu ko Yàlla teralee, may ko ay or, may ko ay yére, du ko wane. Mais na ko wane. Dafa sañse, dafa war a sañse, na ko wane ci màggal gi sañse. Léegi sañse Maam Ndiaye Savon bi nag, ku muy déranger? Mais sa waay, yow kooku, yow da ngaa soxor, da ngaa bon, da ngaa iñaan dongo la jàpp. Defu la dara, dara defu la ko. Yàllaa ko teral, Yàllaa ko teral, dimbali ko. Mu koy wane ci màggal Tuubaa ndax dafa bëgg Serigne Fallou.
Sañse kese nga mer, sañse dong nga saaga nit ki, takk ay or dong nga wax dëkkale ko fu mu dëkkul. Mame Ndiaye Savon xaalis bu mu yore moo ko liggéey. Or yi muy takk doo dem fenn ci àdduna bi ban ne ko maam daf maa yoreel 200 millions, maam daf maa leb 1 million, maam daf maa leb 2 millions, maam daf maa leb 3 millions, maam daf maa leb 4 millions, wala or yi mu yor da ko luye, luyewul, abbul, lebul xaalis pour jënd, ñëwluwul ne maa la deseel, dinaa la fay nangam, yépp da koo fay ba mu mat sëkk ci xaalisam bi ko Yàlla terale, mu liggéeyal ko boppam ci ñaqam. Waaye kooku ngeen ne du sol ay yéreem, kooku ngeen ne du sañse, kooku ngeen ne amul droit takki or. Nit koo xam ne ba souffrir jotee daa souffrir. Maam maa ko doon yónnee xaalis di maam lu mu jëndee silib sax amu ko. Barke Serigne Babacar Sy, maam silib sax pour mu jënd ko problème, maa ko doon jox xaalis muy jënd ay silib ak ay sitin, tos yoru ko dara. Maa doon yónnee njëgu silib yeeg sitin yi. Léegi tey mu dem ku silib ta sitin ta la, nga dem ba Serigne Touba Yàlla teral la, nga di ko wane nit ñi di mer. Dafa liggéey de. Kii fu mu jaar dafa metti de. Maam Ndiaye Savon mii fi mu jaar dafa metti torop. Barke alxuraanu karim, xamu leen kii fi mu jaar. Kii moo tax dafa mel ne sax day kii, dama ne kii bu noosul kenn du noos. Kii dafa yàgg a souffrir, mu sa am mbégte. Problème sëyam problème rek la daan am, sëy bu problème da daan yëngu ba mu jël ay bagages am ne damay ñibbi, Adama damay ñibbi, oto bi gaare na, indi oto bi ba mu taxaw mu yeb bagage yi, ma yónnee Maam Ndiaye Savon xaalis ne ko comme que déplacé nga oto bi, fay ko njëgu xaalis bi mu delluwaat, yow nga dellu sa kër, sëy laa la sant, toogal nga muñ. Maa doon def loolu, laaj ko man mii. Maam Ndiaye tas na fi, jël ay bagages am, woo oto, oto bi départ fu soli, maam jël bagage yi dugal ko ci oto bi ne day dem. Comme que oto bi déplacé wun te sol na essence am ba pare, ma yónnee ko xaalis ne ko fayal oto bi mu delluwaat moom kese, nga delloo bagage yi toog sëy. Man maa tax Maam Ndiaye Savon toog ci néegu sëyam, man Adama, laaj ko ko, man duma ko fenal. Xaalis bu ko daan soxla maa ko koy yónnee man. Maam musta am dara. Waaw, man ci public laay waxee, maam mi ngi may dégg. Léegi ku sonn wuy ma, am naa sutura de. Li may wax du dara lu garaaw loo xam ne day ñàkk sutura ak ñàkk am sutura. Dama bëgg ngeen xam ne fi mu jaar dafa metti. Kon li mu am da koo liggéey. Bu demee nag ba nit ñi, jamono ji nit ñi di noos, jamono nit ñi di tëdd, mi ngi souffrir ak di liggéey ak di baana baana, lu ne mu jaay ko dugg ci pour teral yaayam, teral ay mbokkam. Leçon de morale moo nekk nii tey, Yàlla dimbali ko, mais il est temps mu noos comme ni mu daan souffrir. Lii laa leen bëgg a xamal rek pour ngeen comprendre ko. Lii moo tax may wax au passé. Dafa sonnoon, maanaam daa sonnoon torop maam. Mais tey bu demee ba Yàlla dimbali ko du noos. Tey bu ya demee ba Yàlla dimbali ko du noos. Ku doon souffrir, lu ne nga def ko pour am xaalis. Te nag li ma neex ci moom mooy dignement. Xam nga mënoon naa dem ay moromam ay jamonoom, maam kenn dàq ko woon ba muy nekk xale, gën a nekk boy. Mënoon naa joxe ay awraam, mënoon naa jaay boppam, mënoon naa cagatu, lu ne Maam Ndiaye Savon mënoon na ci dugg comme ni ko nit ñi di defee, di jéem a am xaalis. Mais muy liggéey rek. Maama nga marché sàng, maama nga ci fëgg jaay yi, maama nga ci dàll yi. Maam du jaaykatu diw de. Kay ma wax leen tey lu ngeen xamul ci maam, diw gii da koo dab de. Man sax xaw ma fu mu ko jàmm. Dama ñëw rek jekki-jekki mu naan Côte d'Ivoire rek damay tàppate. Du jaaykatu diw de. Marché seng ay yére la doon jaay. Maam marché seng la doon nekk di def ay baana baana. Mus sa defari diw, mus ta jaayi diw. Loolu laa bëgg mu leer ci seen bopp bi. Lii lépp da koo dab, da koo dab dong. Waaw, léegi nag bu ko Yàlla dimbalee teral ko, muy sañse di ko wane ci màggal gi, ku ci mer dangaa soxor te dangaa iñaan. Ñépp dañ ko waral ñaanal Yàlla mu yokk or yi, yokk yére yi, yokk. Bu indee 30 ren, déwén nga ñaanal ko mu indi 50 wala 60. Bu indee 60 déwén, bu ñu fi Yàlla bàyyee, na indi 100 yére. Bu indee 100, nga ñaanal ko Yàlla mu indi 300. Ñaanal ko mu bañ a wàcc, di gën a yokk. Mais loolu nit ku baax noonu lay def. Mais soxor, iñaan, bon bay bëgg a dee. Musumaa gis lu mel nii. Yàlla la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan, May la wér. Bu loolu jàllee nag, dinaa ñëw ci tim yi. Tim yi, am na nit ñu baax ci tim yi, mais am na tamit ñu ñàkk fayda. Ñi ñàkk fayda ci tim yi mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci live jàmmoor yi, bu nu saagaa maam, ñu yëg fa di saaga ndeyi kooku, ñu jël seen yaay taf, jël seen papa affiché di saaga seen ndey ndax benn Maam Ndiaye Savon. Loolu moom waxuma la défendre ko baaxul de, mais ci ñàkk fayda la bokk. Parce que yow da ngaa ñàkk fulla, ndax jigéen gu toll na yow nga topp si ginnaaw jigéen di mar data ak di mar bun. Yaa ngi dégg ñuy saaga sa ndey di ko récupérer ak yaay ni mu neexee, papa ni mu neexee, ñu koy affiché di ko saaga ndey ndax benn nit. Waxuma la, damaa jël exemple ci Maam Ndiaye ak ku mën doon muy maman vulgaire, ku ñàkk fayda nga. Tim yii ngeen war a bàyyi, amul benn njariñ. Ngeen fexee liggéey comme ni ko maam di defee, Jojo di ko defee noonu, Tutu di ko defee noonu, maman vulgaire di ko defee noonu, ngeen am seen yëfu bopp ba créer seen timu bopp, ñu leen di défendre yéen. Waaye ngeen di yëg ci ay tim ñu leen di saaga, di récupérer seen yaay, di récupérer seen papa, di leen xas ngeen. Waaw, amul benn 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 njariñ. Waaw kay, léegi damay ñëw ci bébé Rema. Déedéet, balaa bébé Rema damay ñëw ci Wally Ballago Seck, le Faramareen. Damay ñëw ci Wally. 2 minutes rek gars yi, 2 minutes ma ñëw. Gars yi, damay ñëw ci Wally Ballago Seck. Képp kuy doomu sénégalais war nga mën a jàppale Wally Ballago Seck. Bu ngeen demee sama bio TikTok, am na benn lien bu ma fa dugal. Foofu la Wally dugal album bi muy def. Huit titres la yu ànd ak ay vidéo yu leer. Albumu Wally Ballago Seck bi, gars yi, dina toj réew mi le 13 bii. Barke alxuraanul karim yi, Wally Ballago Seck dina toj àdduna. Gis ngeen interview bi mu def ak Boubacar Diallo, mi ngi ko defee ci jet privé bi. Mais Wally ni mu développé album bi, lépp mbëggeel lay wax, lépp mbëggeel lay wax, mbëggeel. Am na morceau bu mu ci way sax, yéen a ma gën a xam, bëgguma koo wax ndax surprise la. Bu ngeen ko déggee bàyyi àdduna. Barke alxuraanul karim, Wally dina toj réew mi. Wally ni mu évoluer ci musique sénégalais, ni mu développé, fi mu yóbbu musique sénégalais, mosu leen a gis lii. Xam nga yéen ñëpp on it ngeen di waxtaane, lii moo gën a garaaw on it. Lii Wally génnee nii, barke alxuraanul karim yi, moo gën a garaaw on it. Léegi nag yéen faramaareen yi nekk diaspora, yéen faramaareen yi nekk Sénégal ak fu waay mën a nekk, ngay faramaareen mu doo faramaareen, duggal sama bio TikTok, lien bii jënd album bi def naa ko fa. Cliquer leen foofu ngeen lekk album bi nii ban xam ne Wally fi ne. Bu leen xaar dara, dama bëgg ngeen lekk ko, mën ngeen ko te da ngeen ko def. Lekk leen ko, bu leen xaar, lekk leen ko. Waaw kay, léegi nag au suivant, lien baa ngi sama bio.